Waaw sama gars, maa leen di leen di leen ñaanal jàmm, di ko sant defal ñëpp jàmm.
Maa ngi jéggalu ci immigré yi, xam naa ni dina am ñu ma ci mere, mais man je dis ce que je pense. Wax comme li ma waxoon, man soxlawuma ku ma ne yaa fi toj wala neex nga ma wala li ma xalaat laay wax mu jeex. Mais quand j'entends le premier ministre dire que ni dañu jëlee oto yi 8 ans yóbbu ko 10 ans et à côté parle ay de New Deal technologie ak fi àddina toll 2025.
Naby Vision.
Ak président Abdoulaye Wade defoon fi benn jéego bu am solo, mu jël oto yi indi leen à 5 ans. Entre les deux tours de 2012, président Macky Sall est venu dem fële ñu ki ak ñu saax mu yóbbu affaire 8 ans. Mais balaa ngay jël décision yooyu, doo xool état des lieux ci sa réew. Oto bu am 10 ans màgget na, parce que la relation qu'on a avec les voitures, il faut ñu wax ko. Sénégal da ngay am oto, oto bi 20 ans lay durer. Les tubaab, ils ont des voitures pour 3 ans. C'est-à-dire que tu crées benn mobilité. On parle de BRT, on parle de TER. Ñaata parking ñoo am Sénégal? Kenn jaayatul. Ñii jaay parking oto yëpp, seen oto yaa nga fa depuis un an et demi. Boo defee sax ñu lebal la ko di la fay 100 000. C'est pas pour ñi nekk Europe bu ñu bëggee oto, mais ñoom ñi nekk Europe bu ñu dawal ay oto yu am ay 10 ans daw nañ ko de. Ku bëgg a indi oto, oto ci suñu dëkk yi du nécessité, luxe la.
Bouba Ndour, vidéo bi yaa ko moom. Bouba Ndour, gis nañ la nga toog si télé bi, ubbi sa gémmiñ di wax naan moins de 10 ans yi du yoon, état bi dafa war a xool dëkk bi ni muy doxee et cetera. Ñun xam nañ lépp. Yéen da ngeen nekk ay nit yoo xamante ne seen business moo nekk bii Dakar. Fi ñu toll nii nag, maanaam yéen su ngeen sañoon fi ñu toll nii état danaan oto du fi duggati. Yéen seen classe gi loolu ngeen bëgg, ñun xam nañ lépp. Bouba Ndour, seen deal day yàqu. Li tax muy yàqu mooy yéen seen jamono yi président yi ngeen nekkandoo dañ doon jàpp seen combat, ngeen yor seen i parking di jaay seen i oto. Kenn mënta indi oto. Président bu ñëw tegal ñu lu tar parce que yéen yéenay indi oto di jaay, kenn mënul indi oto. Léegi nag fi mu toll nii nag, Bouba Ndour, gis na ci télé bi ngay ñaxtu parce que ñun suñu premier ministre dafa déclaré ne kat wéy léegi pas moins de 8 ans mais léegi 10 ans la. Bu ko defee nga xam te ne yéen seen deal boobaa dafay xaw a jaxasoo. Bu ko defee gars yi dinañ am opportunité pour di gën a mën di indi oto. Bouba Ndour, gis nañ la sa gis nañ la nga toog si télé bi di wax lu la neex. Toogee si télé bi nit ñi la séance da ngay wax ay waxu nit. Bouba Ndour, naa la wax benn affaire nag, ni nga def ba toog si télé bi di wax nu ko raw lañ mën a toog ba tontu la. Wax nga benn, dañu lay tontu ci benn. Boo ñëwaatee si ñaar, ñu tontu la tontu yu gën a sadik. Sama gars yi, gis ngeen dafa am nit ñoo xamante ne ñu ngi si biir réew mi, yéen la ñuy utiliser jàppale ay dof. Léegi dañuy wax ngeen ne waa kii de moom nit ku dëggu la, kii moom dëgg la lay wax. Seen bopp kase lañ fi nekkal, seen bopp kase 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 lañ fi nekkal. Xool lii, kan nga gis Sénégal muy ñaxtu li nga xamante ne premier ministre Ousmane Sonko def na ko? Même ñi nga xamante ne sax ci waa Macky Sall lañ bokk. Mais lii nekkul affaire de politique, lii affaire yu réewum Sénégal la. Tey defoon naa ko ci ay vidéo, nga dem Gambie, nga dem Sierra Leone, nga dem si yeneen dëkk yi.
Naby Vision.
Dëkk boo dem da ngay gis ne Modou Modou yi ñoom seen dëkk yi dañuy jënd oto yóbbu dem jaay seen dëkk. L'essentiel leen droit may leen yoon may nañ ko def mooy oto bi su wàccee dinañ ko fayal dédouanement, dinañ ko fayal këyit yi nga xamante ne lépp moo ko war, oto bi dugg si dëkk bi circuler. Est-ce que yaa ngi comprendre bu baax? Sénégal nag maanaam côté boobu si xaw a métti parce que 8 ans dafa métti, gars yi bëri dañuy bëgg a yóbbu oto, mais âge bi ñu leen laaj moo xaw a tar. Premier ministre Ousmane Sonko ñëw def ko 10 ans, nga toog di ñaxtu. Oto yi bu ñu commencé ñëw sa business dafay daanu. Moo tax tey yi nga toog ngay da ngay wax, da ngay joxe ay conseils. Bouba Ndour, defal sa bopp ak nit. Bu fekkee da nga am ay conseils nga jox ko say doom. Teggil sa tànk ci li nga nekk parce que yaa ngi dugg ci combat boo xamante ne combat bi ñu pare pour defante yow ñoo fi nekk, ñu pare pour defante yow ñoo fi nekk. Seen intérêt kase moo leen téye ci réew mi. Ñun xam nañu lépp, waaye nag da ngeen di sonn rek. Yéen seen classe gi da ngeen di sonn, waaye mooy li ma la wax rek, def nga benn dañu lay tontu ci benn, soo ñëwaatee si ñaar ñu indil la ay tontu yu ko gën a sadik.
Ci leen waaye Bouba Ndour, yéen ñi sant Ndour nag nga bugg ngeen baal ma, ngeen jéegal ma, waaye ku daqa duul Sénégal ba mu daj Ndour la sant. Bouba Ndour yaa mun a fen comme ni sa mag ji, yéen a mun a fen dëgg dëgg dëgg. Man waaye Bouba Ndour, Bouba Ndour nag xanaa amoo jom. Ah, man jaaxal na ma. Lii moo tax nag dégg naan Viviane li tax mu ba ko mooy lii. Bouba dafa njool waaye ni ngay gis ni suufam dëgërul de. Lii moo tax Viviane ba ko ca teewoon fi Pape Cheikh Diallo di koy bàcc ba Bouba mer dem. Bouba Ndour yaa ne oto Europe, oto bu amee 3 ans oto bu màgget la. Yaa mun a duul dëgg dëgg dëgg. Bouba Ndour, d'accord naa ne addina bi yëpp yaa ci daqa fen. Non, du caaxaan, da ngaa feebar Bouba. Sa bopp bu gudd boobu mel ni kooyu mbaam, bu yeboo nga dem jàngi dëgg. Yow fii oto 10 ans fii xam ngeen ko, oto 10 ans fii day mel ni oto bu bees. Fii ay tali yu baax a fi ne, amuñu problème boobu. Ousmane Sonko def loo xam ne léegi suñu xanaa da ngeen di seetlu nag jamonoy Abdou Diouf, taxi yu màgget yi ngeen di gis nii Sénégal daaw fa daan am, parce que jamono yooyu oto yi amuñu woon app. Moodu yi dañ doon jël fale benn taxi bu yomb indi ko.
Jënd fale oto, ñëw jox ko ni jaay ko lu yomb, kooku mën koo def taxe, peinture rek lay def dem yoona.
Naby Vision.
Ngeen def fii nii, Ablaye Wade ñëw fi def 5 ans toj fii, Macky Sall def 8 ans, ngeen duulati fii. Léegi Bouba Ndour nga naan non parce que Moodu Moodu ak addina bi fu mu toll nii. Xam nga lan moo leen métti yéen Bouba Ndour? Fay impôt bi te fu ngeen jaar ngeen day ko. Waxuma la fay ko yem ci de, da ngeen koy puub. Parce que yow nit ku ñàkk fayda nga, mun a fen. Ñun ñu dëkk Europe di liggéey, yow nga toog Sénégal di juutu, sa mag di juutu, ngeen di fen. Ñun ñu xam oto 10 ans fii nu mel, nga naan Europe oto bi fi am 3 at màgget na. Yaa mun a duul. Sama patron oto bi am na 15 ans. Yaa mun a fen. Bouba Ndour, li ngay duul baax na. Gis nga seen famille bi, man daal damaa xamul rek. Elimane Ndour daal xaw ma lu tax yow dee nga de, waaye bayal nga ñu fi musiba de. Nit ki boo jur da ngay jur lu baax, waaye jur ay xaj, géttab xaj nga boole leen fii. Bouba Ndour, waxuñu la dara. Gis nga Ousmane Sonko du seen moromu ndey, du seen moromu baay. Fii ngeen defoon fii naan waaw waaw Bouba dañ koy estati, waaye moom kay day wax ci pro jàmm. Ma xamoon ko, man ne leen bu ko fi kenn estati, parce que Bouba Ndour day matt duuf. Ay doomi xaraam lañu, ay mbaam lañu, duñu dara. Ngay duul naan oto bu am 3 ans Europe dafa màgg. Ñun ñu ngi fii, oto yaa ngi nii, gis nga oto yaa ngi nii. Gis nga bii oto ngay gis nii, bii nii, bii nii, bii nii am na 15 ans. 15 ans la am, 15 at ak 5 mu ngi nii ne fan. Gis nga ko, ngeen bugg a toog fii di duula. Bouba Ndour, yow waay Bouba, fatal sa lef li moo gën.
Waaw, bisimilah, barke borom Touba. Gis nga genre débat yu mel ni su jógee rek ngay xam ne gars yi bëgguñu réew mi, gars yi seen bopp rek leen ñor. Gis nga Bouba Ndour, fan yi Sonko toogee ne leen dinaa xeex ak yéen, ay jooy sax def nga ko ci télé bi ndax dañ doon wala laal sa intérêt. Waaye bi Sonko jugee wax li nga xamante ni si mooy njariñu réew mi yëpp, nga xam ni presque li ne ci diaspora bi, diaspora bi presque ñoo yor seen kër yi, ah nga xamante ni si li mu wax intérêt waa diaspora bi la ak intérêt Sénégal, da ngaa taxaw nga ni non, loolu day bu fekkee oto yi am 10 ans Europe, bu ñu ko indee Sénégal dañuy polluer dëkk bi. Parce que kon yéen a bëgg di dund ci luxe, yaa ngi dégg. Su ko defee baadoole di xëy di rang ci ay car rapide yu kenn xamul, di njëkkante ay car rapide. Dama ni dañoo war a dem ba Sénégal car rapide waru faa daw, kalando waratul daw Sénégal, cette place yi waratuñoo daw Sénégal, cette place yi daw Touba Dakar laa. Dama ni ñooñu suñu demee bay daw Sénégal laa lay oto bu am fii 10 ans war na faa mën a daw. Oto bu am fii 10 ans laa ni xoolal day gën sax oto bu bees bu ne Sénégal, parce que fii dañoo fonk entretien, yaa ngi dégg. Fii xamuñu ay pièces yàqu ñu koy réparer, dañuy rocc pièce rof pièce. Kon oto yi ne fi ñoo gën oto yi ne Sénégal foofu. Yow marché poisson nga mën a dem fekk fa ay oto yoo xamante ni oto yi yëpp jën, xoolal bu taalee oto bi boo téye sa loxo sa oto bi mën naa bañ a daw ndax bon gu mu bon. Nga naan oto 10 ans warut a dugg Sénégal.
Naby Vision.
Wala yéen da ngeen xalaat Sénégal Dakar kese la yem? Ñaata nit ñoo ne ci àll bi yoo xamante ni si dëkk ay Bawol, ah ay Wuro Sogi, ay Aéré Lao, fu ne war faa mën a jël oto, oto yi di fa daw. Ñu am seen oto di ko gaare seen buntu kër, bu ñu amee seen soxla doxe ko ci. Nan waxante dëgg? Wala yéen a bëgg di dund ci luxe ba kañ? Yéen a bëgg di dund ci oto, di yéeg ci oto di fekk romb nit ñi ci tali bi, naaj bi di leen lakk ak te am seen doom yoo xam ñu ngi Europe war leen mën a jëndal oto 10 ans fi yónnee leen ko ñu ci dox seen soxla. Parce que yéen woo leen réew mi, yéen seen bopp rek moo leen ñor. Parce que tey jii ku mel ne ONG automobile mi ngi ne dawalal ay promo, yow boo sañoon oto dootul dugg Sénégal. Su ko defee ONG automobile mi ngi ne dawal ay promo moom, su ko defee moom muy mën di jaay seen pourcentage ak seen publicité di yokk foofu. Nañ wax dëgg. Te oto yi am fii 10 ans, bu ñu woon oto bi yëpp oto bu amati 10 ans fii, Youssou Ndour rek moo am droit dugal ko Sénégal. Barke alxuraan doo waxee li ngay waxee. Malheureusement nag yëf yi daa nekkul sa intérêt, mais yéen seen intérêt keroog jaral na la jooy, seen intérêt keroog moo la jaral jooy, toog ci télé bi di jooy ba leen Sonko menacé, parce que seen intérêt la. Naa fiq ngeen rek, seen bopp rek leen ñor. Bu ñu toogee ngeen di toog di mbuboo mbubul naan da ngeen bëgg Sénégal, ay fenkat ngeen, seen bopp rek leen ñor.
Gars yi, maa leen di ziar. Gars yi, gis ngeen famille Ndour bi, xaw ma ko amul fulla, mais ñoom am nañ fulla, am nañ fayda. Parce que lépp lu ñu teg seen bët mu nekk seen bëgg-bëgg, jaral na leen Sénégal ak li ci biiram. Même bu Sénégal doon tàkk ba jeex sax, jaral na leen ko. Gis nga bi ñuy fenal Imam Ndaw, ñoo la gënoon a xam ne Imam Ndaw nitu yàlla la, nit ku baax la. Mais ñoom seen intérêt fu mu nekk, ñoom xoolatuñu intérêt keneen, intérêt Sénégal intéressé wu leen. Youssou Ndour bi muy xeex Ablaye Wade fii, bu doon intérêt Sénégal a tax, bu doon intérêt Sénégal a tax, lu Ablaye Wade defoon benn ñaawteef, Macky Sall daf ko def 1000 fois. Ablaye Macky Sall daf ko doublé ba 1000 fois la ko doublé. Nit mënul nekk ci ay principe di xeex Ablaye Wade ñëw di ànd ak Macky Sall, mënul ne, c'est impossible. Macky Sall bu fekkoon ne Youssou Ndour doon xeex Ablaye Wade ndax intérêt Sénégal, kon mooy njëkk ci, mooy nekk ci premier rang yi bu ñuy xeex Macky Sall. Mais loolu yitteelu ko. Moom dégg ngeen ko mu taxaw mu ne Macky moo ñu arrangé, Macky ko arrangé, wax na dëgg. Ñoom dafa am benn philosophie quoi ak seen benn mentalité, mooy ñoom dañoo bëgg Sénégal gu ndóol.
Sénégal gu dellu ginnaaw gu torox goo xam ne yow tey boo jëlee ubbee sa entreprise bu mel ni TFM, jël fa ay liggéeykat, loo leen def loo ñu def ko, loo leen def loo ñu def ko, parce que da nga leen jox ay salaires yoo xam ne yaakaaroon nañ ne duñ ko am.
Naby Vision.
Salaire yooyu nag léegi dafa am contrepartie quoi. Contrepartie bi mooy fexe ba loo leen bëgg a def loo ñu def la woon, teg defal la ko, teg leen ci benn lancé boo xam ne mooy yow képp ku ñu yaakaar ne yow menace nga si ñoom, comme Pastef bi mu ñëwee ba léegi ñu yaakaar ne Pastef menace la si ñoom, dañuy taxaw génne seen dents yëpp siiñ ko Pastef ne Pastef du fi demee au pouvoir tey, du dem suba. Ci fañ koy teg du dara lu dul diaboliser leen, di fen guddeeg bëccëg, di leen fenal, di leen fenal, di leen fenal ba Sénégalais yi bañ leen. Te loolu mënul nekk, mënul ne. Ñun dañ leen xamee, nee naa leen balaa ngay diaboliser da ngay am crédibilité. Ku amul crédibilité mënut a diaboliser. Xam nga Bouba Ndour, foog ngeen xalaat moom bu taxawee naan ay Sénégal oto luxe la fi du nécessité, parce que moom foofu la toll moo tax mu waxee noonu. Foog ngeen comprendre ko. Bouba Ndour bu génnee këram wala mu génn TFM di daw ci tali bi bëgg a gaaw yegg fu mu jëm, mu gis ne oto yi koy baare yi nekk si tali bi yi ci ëpp ay oto 3 millions la, oto 2 millions, oto ay 1 million 500. Mais mu ne man xam nga ñoom ay baadoolo lañ. Mu ne man mi yor sama oto bu jar ay nangami millions, centaine de millions, ay oto yu jar ay 2 millions ki 3 millions di ma baare nii comme ça quoi. Munu leen a falaxe jàll quoi, mais su ko mënoon da leen di falaxe ñoom ñëpp jàll, parce que ñoom noonu lañ, genre boobu lañ quoi. Seen mentalité loolu la ñuy doxee. Ñoom ay yërmande ci doomu aadama ak affaire yi intéressé wu leen. Youssou Ndour lépp loo ko gis kum ne daf lay dimbale, xamal ne ci suuf da lay dimbali ko, da lay utiliser la lay def. Ñoom amuñu état d'âme ci seen bëgg-bëgg. Bu ñu amee bëgg-bëgg dara, bu ñu amee lu ñu bëgg nii, amuñu ci état d'âme. Jaral na leen falaxe sénégalais yi, rey sénégalais yëpp pour jot ko. Li ñuy wax Bouba Ndour, li muy wax nii xam nga dara du ci dëgg. Dégg naa ko mu toog TFM barke démb, lu ñu wax mu ne c'est pas sérieux, c'est pas sérieux. Li sérieux wul mooy nga yor sa télé, signé cahier de charge ne da ngaa war a joxe information juste et vrai. Yow réew mi ay manifestation di fi am, Sénégal yi di kaas li leen naqari ci am ci droit nag, ñu di leen jënd ay armes, nguur gi jënd ay armes di leen fetal, di leen rey, nga lànk ne doo ci wax, dem di teg sa ay mikkeek ay yu kenn xamul, xam nga, ak di def say émission yu ñàkk fayda, di jëm a minimiser li xew ci dëkk bi ci ay bakkan di wadd. Man ku minimiser sama bakkan, man sa dara du ma saf. Man TFM du ma leen xool, du ma leen seetaan. Te maa ngi ñaan bépp sénégalais boo xam ne sénégalais bu bëgg Sénégal nga, nga dem désabonné wu ci groupe Futurs Médias, seen GFM ak TFM. Ku fa abonné demal nga désabonné wu. Man du ma jël sama arme di ko abal nit mu dama ci rey. Yéen patriotes yi, yéen ku ngeen désabonné wu mu yëg ko. TFM bu demee bay am presque 3 millions d'abonnés, parce que yéen la patriotes yi da ngeen di mën a xeex. Commencement fa Pastef Sonko nee na ñoom liñ man, ñoom kilifa yi mooy bu ñu fa demati. Mais ñun ñii, ñun Sénégalais lam daa yi nga xam ne suñu doole lañ yaakaar, ñun tamit mais am na luñ man. Liñ man mooy dem désabonné wu massivement. Bu fa ñëpp na ñëpp dem désabonné wu.
Naby Vision.
Voilà, ku ñu désabonné wu ci yow nga yëg ko, dem leen désabonné wu. Loolu la. Jaa ngeen def.